Léegi ma ubbi buntu bi rek, ma fekk leen en pleine action, sama jëkkër juutal benn femme boo xamante te femme bi lu si gën a garaaw day jaay ndékki fii nii sama koñ, xam naa ko bu baax. Allo?
Waa.
Ma fekk ba pare juutal ko nag sama digg, sama kaw lal, ma wucc sama ndey.
Man lii munuma ci dara, je suis désolée. Ku écran bi flou ci yow, munoo gis écran bi, ñëwal TikTok. TikTok moom ça va, moo tane. TikTok moo tane. Je suis désolée, mais munuma def dara actuellement nii à part taal wifi bi. Gis nga, ba ma dindee wifi bi, kii bi dafa arrêté, dama obligé génn duggaat. Munuma di concentré wu ci connexion bi. Connexion bi, ku mu arrangé wul, génnal YouTube nga ñëw TikTok. TikTok moom sax ci kër gi, yow ak sa belle famille.
Non, sama belle famille dëkkuñu. Man sama jëkkër maag moom kese ñoo nekk ci appartement bi. Léegi sama belle famille nag soriwuñu fii nii. Du coup man su ma xëyee foofu laay dem di togg, mais su may ñëw ngoon si laa koy indaale reeram foofu noonu. Léegi nag jour boobu ma lay wax, damaa demoon dese, mais bi may dem dama ne ko damay fanaan. Parce que gëwma ma mën a dem ñëw, parce que sama kër famille man sori nañ fii tuuti. Léegi ba ma demee ma xool, ma ne ah, vu que teel naa pare li may def te sama doom bi day jàngi demain te papam du ko mën a toppatoo ni ma ko bëggee, garaawul, naa dem rek. Naa dem, su ma demee ma jéem ko toppatoo mu dem, parce que bëgguma mu absenté. Léegi si laa la waxee, ma ne la bi may ñëw damaa jaar seen kër pour indaaleel ko reeram.
Waaw, comme d'habitude.
Bi ma ñëwee sama goro moom tibb na reeram ba dem. Léegi ba ma ñëwee nag, ma koy woo, téléphone bi di ne pas déranger bi def tin tin tin, ba woote ba sonn mënuma ko jot. Ma ñëw, ma ne comme yor naa caabi, naa jéem a ubbi. Léegi bi ma ñëwee nag, ma essayé ubbi porte bi, affaire bi kale, ma fëgg fëgg bu yàgg, mais maa ngi dégg mu teg musique si biir. Ma ne xam naa peut-être musique ba mu teg moo tax dégguma. Ma forcé ubbi rek, ubbi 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 rek, caabi bu ubbeeku. Bi caabi ubbeeku ba mu ubbee, ma gis ay dàll jigéen foofu noonu. Bien comparé ba tey rek sama xel ñaawul à ce point, parce que foogee ma ko woon, franchement parler. Ba ma gisee daal jigéen, ma daal di dem si salle bi laa njëkkee. Dama njëkkee si salle bi, ma gis man samay propre assiette, assiette yi nga xamante ne ni man daana ko ay fête rek ba fête laa koy utiliser, assiette yu rafet daal yoo nga xam ne moom laa favoriser man. Ma gis mu def ay napp lal, taal ay bougie foofu noonu. Man je comprenais pas, ma ne mais lii lan moo xew sama kër?
Waaw.
Léegi man daa ma ne non, naa avance te sama doom maa ngi ko fekk si salle bi muy nelaw, alors que nelawu si néegam. Léegi ma dem si.
Sa doom bu am ñaata at?
Léegi ma dem ah.
Sa doom bu am ñaata at?
6 ans la am, 6 ans la am, te góor la naka te ñoom yi ñuy def yëpp si kanamam lañ koy defee. Léegi ma ne naa dem sama néeg, lan moo xew? Ba pare ba ma gémmee ba gis salle bi nag, après si laa ne naa def ndànk, parce que su ma defee bruit rek mën nañ ma dégg te mooy loolu, mën naa yàq lu bëri. Ma def ndànk, ma yoot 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 ba dem ba sama biir néeg, ma taxaw. Avant may ubbi bunt bi, ma taxaw, ma gis ne bunt bi caabi wuñu ko. Xool naa ni ma gis ne bunt bi tëju. Ma yoot, ma ñëw, ma déglu, ma dégg leen ñu nekk ci action yi. Léegi ma ubbi bunt bi rek, ma fekk leen en pleine action, sama jëkkër juutal benn femme boo xamante te femme bi lu si gën a garaaw day jaay ndékki fii nii sama koñ, xam naa ko bu baax. Allo?
Waa.
Ma fekk ba pare juutal ko nag sama digg, sama kaw lal, mu wucc sama ndey, sama digg kaw lal, mu juutal ko, mu juutal ko di ko laal lu neex may def.
Way yow.
Avant ça maa ngi leen fekk si salle bi, seen bougie yi ñu taal foofu, ràcc samay assiette, def lu leen neex. Ba pare nag mujjee sama digg kaw lal man, ba pare bàyyi sama doom lu gën a garaaw si salle bi, moom mu tëdd foofu di nelaw, yóbbuwuñu ko sax si néegam mu tëdd. Man dama jaaxle jaaxle instant bi ba man xaw ma sax lan laa war a def.
Loolu kañ la woon, ma chérie nii?
Troisième jour tabaski la, troisième jour tabaski. Ba pare ba léegi nii, xam nga nan la ma waaji di def fi mu toll nii. Man waxuma, ba ma ñëwee ba fekk leen noonu si action bi noonu. Waxuma, defuma dara, dama dugg si biir néeg bi, toog jàkkaarloo ak ñoom si fauteuil bi, ne leen mën ngeen continuer li ngeen di def, continuer leen, où est le problème? Ñu tiit, femme bi wàcc yore, te femme bi lu si gën a garaaw mun ma mën na ma yaay, man mat na ma yaay.
Te mën na jur sa jëkkër tamit.
Mën na jur sama jëkkër, magum jëmm fii lay jaay ndékki si koñ bi fii nii, xam naa ko bu baax, xam këram, xam jëkkëram, xam ay doomam. Benn doom
En plus femme bi dafa célibat, nekkul célibataire, daa am jëkkër.
Daa am jëkkër, am ay doom ak yépp fii si soriwuma.
Merci yow.
Soriwuma fii. Man damaa waaru, damaa jaaxle fi mu toll, damaa jaaxle ba pare waa ji ma def ko ignoré ko, def comme si de rien n'était, ma toog jàpp Sama ñaam waxuma ko tooy na, waxuma ko wow na. Moom mu toog rek di ma xool, di toog di ma xool. Su ma jugee dugg si waañ bi sax, mu tëb taxaw, yaakaar ne dama koy def dara wala dara. Lu ma def mu lii, su ma toogee du lekk, bu may daw si kër gi daal, fu ma jaar du fa jaar.
Attends, nga ne lii ba mu xeweeg léegi, man mii damaa waaru, ba mu xeweeg léegi ñaata temps la def?
Troisième jour tabaski bi la. Troisième jour.
Cela veut dire yàggul nii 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 nii.
Yàggul, yàggul. Démb tey la am une semaine. Tey jii lundi, jour tey bii la woon lundi. Fan yii yëpp démb damaa essayé sa live ba sonn, woote jotuma la.
Gis nga kaa yu danse yaa ngi nii, mais ñu ñàkk xorom yi rek ñooy dugg. Xaw ma pourquoi. Téléphone bi daa mel ni kaa bu ñàkk xorom la bëgg, parce que kaa yu danse yi kii gis naa woote nga ba dagg, ça se voit. Pourquoi?
Waaw, woote naa ba sonn.
Waaw, waxuma loolu de. Problème bi mooy yow sama xarit, yow ba nga leen bettee ba léegi nga toog rek ne nemm, pourquoi?
Man dama choqué, maanaam man dama xamul man lan laa war a def. Ba pare man sama jëkkër dama ko estimé woon daal, parce que góor gu responsable la, mën a toppatoo jabaram, toppatoo këram, dara du manqué. Franchement, loo ko laaj mën na la am, loo ko laaj mën na la am, loo bëgg suba ba ngoon mu defal la ko.
Ndeysaan.
Man musuma ko xoolee bët yooyu, musuma ko xoolee bët yooyu, xalaatuma woon ci àdduna ni man bu doon keneen sax waaw, mais koo xamante ne ni dafa am jëkkër, yow koo xamante ne leer na la mën na doon sa yaay, mu juutal ko di ko def yu bon yoo xamante
Waa déedéet, problème bi mooy sa jëkkër moom xanaa xamul woon ne heure boobu yow da ngay ñibbisi, je sais pas.
Non, dama ko waxoon ne ko damay fanaan.
Ah, waaw, loolu la kay. Ma ne ko loolu laa déggul woon.
Ma ne sama doom bi nekk foofu, papam su koy defar mu dem école, lu mu koy solal du ma neex, te des fois aussi day dem kanam bi du set comme ni ma bëggee mu set aussi, comprendre nga.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Man mi Tijaan bëgguma papa ji di ko solal yére si.
Waaw, comme teel naa pare li may def, ma ne naa dem ñibbi. Ba may ñëw nag, téléphone bi na pas déranger la ko def, ma koy woo muy def tin tin. Moom dafa bàyyi caabi ci buntu bi, mais xam nga Yàlla bu la naree weer, dama forcé, forcé, forcé ba sonn, caabi bi bañ a ubbeeku. Ma forcé waat une dernière fois rek, affaire bi ne tak ubbeeku buntu bi. Si laa duggee nag, bu ma duggee si salle bi laa njëkk a dem, ma gis ñu def seen décoration, taal seen bougie foofu.
Eh way ndo Samba, waaw, quand le chat n'est pas là, les souris dansent.
Samay propre assiette, man loolu moo ma si gën a naqari. Jël samay napp yu weex taala lal, taal seen ay bougie foofu, def seen diine bu am jom, pare jàll sama digg lal.
Lu am jom, toog ràcc, jël samay bagage. Yéen, non seulement ci sama biir néeg, ci sama kawlal, waaye samay propre bagage.
Samay njegenaay, samay drap ak samay njegenaay, ma fekk sama lubrifiant aussi ñu teg ko seen côté, mu leeral la utiliser nañ ko.
Sa jëkkër la de, yabel de dugg na sa digganteeg sa jëkkër, parce que déjà yabel mënul weesu nga andil ma jigéen. Ah, góor gi def loolu, xanaa après dañ may tëji ji kaso de, parce que la ma nar a def moom xaw ma sax nan laay réagir, tellement que yéen ñaar du ku jigéen ki yow sama yoon nekkul ci moom de. Man sa ku jigéen ki laaluma la, xooluma la, xeexuma ak yow, waaye ku góor ki sama jëkkër nga andi jigéen sama biir néeg. Ah xarit nag, police dina fa am yoon de, morgue wala kii rek, hôpital, morgue, police, yooyu moom dina fa am yoon. Eh waay ndaw Samba, waaw, ba pare yow tamit sama xarit, ba nga choqué, kon sa choc bi ba léegi yeewoo goo si choc bi nga amoon ba léegi, yow yaa ngi ci choc bi ba léegi.
Man damaa tiit ba léegi, man dama xamul man instant bi man lan laa war a def. Loolu mooy sama problème, man lan laa war a def.
Man daal xam naa ci dara de.
Koo xamante ne sax Waaw, mais man lan moo ma tiital man mooy mère bi mu doon.
yaa ma ëpp patience de. Ah, ma ne ko waaw, dëgg la de, ma ne ko waaw. Nee nañ jéeg yi ñoo gën a saf xale yi de, loolu la góor ñi wax de. Yow moom sa borom kër wane na ko moom, yow moom sa borom kër wane na ko. Lu méttee ngi noonu. Sa borom kër trompé wu la ak xale. Man je préfère nga trompé ma ak ku ma gën a jeune sax, ma ne waaw, waaye mag.
Man nee naa su ma Sama morom man du ma naqari.
Ku ma gën a mag. Pourquoi?
Mais mère bi mu ma trompé, te mère bi moo ngi fii chaque jour damay dem ba foofu noonu, ma xool ko ba mu xool ma ci bët, ma rombaat ko dem sama yoon. Nee naa xaw ma damaa war a dem këram ma boole ko, xaw ma daal man instant bi lan laa war a def.
Ah ma chérie, man de duma la wax loo war a def de, parce que man bu ma la ko waxee, man je suis ex façon yii moom nee naa la mun naa trompe naka mun naa dégg dëgg lépp sama tànk ci sama biir néegu sëy, mun naa muñ lépp ba mu des nga trompé ma ak sama xarit, sama connaissance, sama dëkkandoo.
Wax dëgg Yàlla, sama sœur, sama cousine ak lan ay mag ak yooyu noonu. Ba pare nga trompé ma sama biir néeg. Ah, sama biir néeg moom, wax dëgg Yàlla, sama biir néeg. Ma chérie, man bu ma doon yow, li may def sax duma la ko, parce que man bu déjà mbégteel yooyu bu ma ko amee, man du ma toog di xoole nii. Non, non, non. Bu may réagir, réaction bu laa bu doy waar sax laay am.
Ma mer. Tey damaa xëy, moo tax ma insisté sax ba jot la. Tey damaa xëy génnee sama bagage, commencé di ranger, parce que nii nii man li ma tax ma toog fi sax, dama bëggoon xool nu ma def cumuler, parce que man suñu kër dafa sori fii nii, te xam naa ne mënu ma fa def, te déjà sama jàngu doom kon dinaa ko yàq, parce que école bu baax lay jàngee fii. Du coup dama bëggoon xool studio dans les alentours, comme ça ma dem.
Non, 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 bul demagum, ma chérie, bàyyi, bul jóg nii rek, bu dem di am. Attends, kër gi da ngeen ko loué wala moom mooy fay wala xaw ma da ngeen ko loué wala këram la?
Moom moo ko loué, moom moo ko loué, moom mooy fay. Moom moo ko loué.
Kër gi yow moom bu génnoon, yow di nga mën a fay kër gi?
Bu génnoon, bien sûr que dinaa ko mën a fay.
Ma chérie, bu ko, non, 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 bu ko yomb, bu dem di am, moom moo def njombe bi. Gis nga, ma chérie, bul nangu lii, moom moo def njombe bi. Toogal ak moom, nga wax ak moom, parce que defe daa ne kii doo sëyaat ak moom, ma chérie, ci yoon.
Jamais, au plus grand jamais.
Parce que ce n'est ni la première ni la dernière fois, ma chérie. Ma chérie, yaa may déglu, dama ne ce n'est ni la première ni ça ne sera la dernière fois muy def lii nii.
Moo tax ma ne la Yàlla bu la naree weer, parce que daf ko yàgg a def, parce que jour boobu man lu ma ñibbi si loo sax ba léegi xaw ma ko. Li ma ñibbi si loo ba léegi xaw ma ko. En plus te man dama doon ñëw de fekk sama quelques bagages, wala su ma ñëwee yenn saa sama drap yi di tache, affaire yooyu, su ma ko laajee mu ne ma xam naa ni ma si tëddee woon la, vu que du ma sol tubay, affaire yooyu noonu. Ba pare dafa mën a fen.
Mën a duul, waaw, genre yi dañuy mën a duul. Yow da yaay doomaraam yow. Waaye ma chérie, gis nga jikko bandi, gis nga, bàyyi leen góor bu defee yéen yëfu doomaraam yi, ngeen gàddu seeni xottu dem seen yoon. Pourquoi? Yow yaa def li ne weng ba pare, man maay dem di toltolaani di ut fu ma dëkk. Bu doon dama ne la, bu doon yow sa biir kër, bu doon danga ma ne këram la, moo jënd kër gi, ma ne la bon xayru, ma gàddu samay bagage dem, parce que sa kër la, neew ma ciment ñaata la, waaye kii la appartement, yow nga mën li nga mën a fay, man mën naa ko fay. Xarit, kër gi di nga ko génn ba pare nga def lu ne weng. Xarit bi, dama lay taaj teesante, dama ne la coow du dara du kii de. May ma sama baat, xolal ci njëkk ak teraanga, te yow yaay woo say parents, yaa xam looy inventé, sama duul nekku ci. Yaa xam looy inventé, nga woo samay parents, nga ne leen fase nga ma, de un, de deux, nga gàddu say xottu taat ak sa xuur yooyu sa biir tubéy ji, nga romb say xottu taat gunge seen lu am jom. Waaye boo yaakaare man ma bouger kër gi, yaa xam foo jëm, man sama duul nekku ci, waaye kër gi moom di nga ko génn.
Ba pare sama
Te bu ma la sama doom pour nga teg ko bët, yow di nga ñaan audience de pour nga teg samay bët say doom.
Famille, fan yii yëpp dañ may woo, fan yii yëpp dañ may woo naan man lu tax ñëwoo, lu tax ñëwoo, fan yii gisuñu la genre, mais xaw ma sax la laale doo. Ba pare sama goro baax, benn piiru baax boo ma boppam.
Ma chérie, xoolal Affaire yi moo tax ma ne la stratégie la, bul nangu ñaawoo, parce que ñooñu defuñu dara. Bu doon sa belle famille dañoo bon sax, ma ne la mu doon namm ca yabu ca ko la ca bëmax nga jël, mu doon baara yëgoo, mu doon baara yëgoo, wóor na Yàlla. Lii nii day doon une bonne fois pour toutes. Ba xoolal, comme sama belle famille dañoo baax, wax dëgg Yàlla duma ci ñaaw. Yow lii xoolal, mun nga koo régler, ma chérie, xoolal intelligemment, doo ci ñaaw, keneen du ci ñaaw. Sa belle famille dañoo baax, ñooñu defuñu dara, defuñu dara, yëguñu lu xew. Ñooñu bul ñaawoo, surtout sa goro lu raar, goro bu la bëgg. Foofu na diggante bi gën a rattax, waaye moom.
Day gis sax lu rafet si mbedd mi, mu jënd ko indil ma.
Xoolal genre goro yi.
Day gis sax lu rafet yére mu jënd indil ma.
Genre goro yi nga xam ne dañ leen di bëgg a am, macha Allah.
Sac Gucci bu rafet rafet la ma may, mu ngi sac bi moo ngi dajjeegu ma ko sax, teewu ma ko man.
Góor ñi yii lañ mën yàq, yii la góor ñi mën. Lii moo tax mënuma leen supporter, yii la góor ñi mën. Façon doomaraam yii lañ mën yàq lépp lu tabaxu. Xoolal fi nga nekkoon nu mu baaxee rek.
Gis nga may ba pare lu gën a garaaw, gis nga su ma doon am problème yenn saa yi damay jooy affaire yooyu mu génn ci man, mais bii rongoñ mënuma ko waddal. Comme si Bloqué ko.
Non, da nga choqué wu, da nga choqué wu.
Mënuma sax génnee benn.
Yow ma doomaraam bi naan ñoo tay, yéen a tay kay, yéen a tay. Yow je te bloque sax, duma la baal. Mu naan ñoo tay noonu di jaay doomaraam. Leer na ma ne yaay jëkkëru kii nga ñëw ak sa faux compte boobu, ay bloqué naa sa tuunu baay. Ma chérie, non, kii sa jëkkër ji dama ko mere trop, sérieusement.
Man moom yii laay def, problème jàmbur laay jël di ko xeex ba mel ni man lañ ko def. Yii laay def ak yeneen, bu leen ma ko jàppee, xam ngeen sama jikko. Ma ne ko te bëgguma ko laal jigéen, nii laa mel. Wuy ma. Gis sama chéri. Gis nga yow boo ko kii boo ko jaayul yëfu bandi rek, yow wax ma sa lan mooy sa chaîne TikTok, je te bloque. Sérieusement, lii mënoo koo bàyyi mu sedd nii, foog nga def ko loo xamante ne balaa ëllëg mu koy defati beneen jigéen dina réfléchir. Yow jigéen ñi après ngay sauver ki mu nar a takkaat, yow kooku ngay sauver parce que yow sa béy woy na mbuus si sa côté, yow sa wàll woy na wees na, xaw ma nu ñu koy waxee.
Sama wàllu wéy na moom, franchement sama wàllu wéy na, sama wàllu wéy na.
Bu ko yombalal de déplacement buy am dérangement, déménagement, non seulement dafa métti. Dama ne la ma chérie, toogal ak moom. Gis nga boo ko waxee nii doful jinne tongalu ko ba pare. Chaque fois nay fay sa doom bu bañee wax ji jëm kaw moom, parce que bu jëmee kaw moom du ko arrangé, du arrangé gelam boobu, jéegam boobu.
Koñ boobu laa am nag, koñ boobu laa am, koñ boobu laa am, parce que instant yi dafa bëgg ma suturaal ko, dafa bëgg ma suturaal. Instant yi ñemewu ma tudd de wax dara, mais bët yi may xoolee man xam naa ne dafa bëgg ma suturaal ko.
Dama ne la moo tax ma chérie Instant yi lii mooy fase bu gaaw bi, lii mooy nga nekk sa, parce que kii nii waxuma la sax lam la nar a andi léegi ëllëg bul xam, parce que yow lu saltee ngi nii, lu buuje ngi nii, yow doomaraam.
ma suturaal ko. Man dama doon jékki-jékki am infection yu métti, su ma demee hôpital ñu ne ma ndax da ngay wujjee, ma ne leen non non, man moom wujjeewu ma. Ñu ne ah kon baax na. Xam nga tamit gynéco yi tamit duñ bëgg a àgg ba ci biir.
Waaw.
Mais infection am naa fi infection boo xamante ne presque 2 mois garab bu dul garabu jinne de fajoo naa ko. Mënuma wér. Garab bu dul garabu jinne man utiliser naa ko, mënuma wér. Infection bu métti.
Góor ñi mën ngeen sa kaw lal. Sa kaw lal.
Sama digg lal, teg sama lubrifiant nag, samay dara yu weex tàll ma lal ko. Ci jour bi laa lal samay dara. Li ma boole sax man moo bëri. Li ma boole moo bëri man dara yi ma koy jooy.
Maa ngi mel ni man lañ ko def. Ay waay, góor bu ma ko def waa xam naa keroog laay gëj a laay ndax dinañ ma tëj kaso. Barki salaatul fatiha, kaso laa jëm. Sama digg lal, sama biir néeg, sama digg lal. Ah xarit nag yabel nag dina laa ilaha illallah, kaso de laa jëm. Barki salaatul ala nabi, kaso lañ ma jëmee.
Toog ma ne kii man.
Ndax la ma lay def yow sax tu seras étonné.
War ma mën a def.
Gel bi moom xamuma ko, gisuma ko, lijjantewuma ko, waaye yow jëkkër, yow jëkkër dootoo ñamati jigéen bar wala nga tëj ma ci néeg bi nga dem sa yoon te bul duggatiwaat ci kër gi te bo wala booy ñëw àndal ak police wala gendarmerie, ndax boobu duma la laal. Waaye maa ngi yow kese si biir néeg nga ne coow li jeex na, nga dem ñëwaat pour lan waxtaan, pour ñu waxtaan alama yaab. Ma ne la amul problème. Boo tëddee guddi, boo yeewoo suba teel, yow jigéen boo ko gisatee da nga koy xemmem rek, waaye dootoo ñamati jigéen sa kaw si kaw suuf, dootoo ñamati jigéen. Laa ilaha illallah Muhammad rasulillah. Musta am, musuta am. Man coow lii rek maa ngi mel ni man mii lañ ko def. Instant je bu wóor na Yàlla maa ngi bax ci sama biir xol, maa ngi bax, maa ngi mel ni man boo ma xoolee sax xam ne maa ngi mel ni laa ilaha illallah. Ay waay, moo tax sama jëkkër chaque jour ma déggantal ko ma ne ko man góor lenn nga may def, ma def la loo xam ne yow doo ko mës a fàtte abadan. Daay man mooy ma bett laa jigéen sama biir néeg. Chaque jour dama ko koy dégg, ma ne ko loolu moom dañu ma ci ba dem kaso, bañu ma ko ci. Ma ne ko ku ma bëgg a tester sama soxoraay rek, tester ma foofu, andil ma jigéen sama biir néeg, dootoo ko defati. Ndax du ma réfléchir, sama cerveau bi mooy paan ci boppam, day paan. Góor ñi liñ nekkee yéen a leen ci bàyyi, barke alxuraan karim, parce que boo demee ba andil ma jigéen sama yabel moom duggul ndànk sax, loolu moom mooy considéré woo ma benn yoon te dootoo ko defati xarit.
Te moom ba pare c'est que góor may bisi moo neexul comprendre. Maanaam man Dara man lu ma bëgg suba ba ngoon daf ma koy defaral.
Ma chérie.
Du Jamais mu vexé ma ci
Ma chérie. Gis naa la de, yaa ngi nii may gis nii. Dama ne la ma chérie, boo doome raamee rek doome raame nga, amul leneen, sa deret lay ne, sa deret lay ne.
Man daf maa bett bett boo xamante ne nii non, mënuma ko expliquer, mënuma ko expliquer betteel bi ma am nii. Jamais lii ku ma ko waxoon ci àdduna du ma ko mës a gëm, du ma ko mës a mës a gëm. Ba pare mère borom jëkkër en plus yor ay doomam.
En tout cas ma chérie, massa lañ lay wax, comme appel yi dafa bëri, massa. Mais la ma lay wax ne gis nga lii nii, gis nga boo demee di toltolaa ni di seet te defoo stratégie bi ma la wax, après mën nga def beneen bu la safan. Mais gis nga bii boo ko defee moom mu ñaaw comme ça, ñëppay laajte waaye moom fas jëg rek fase jabar bi.
Bu moo xam lu muy inventé ci sa famille, mais na la fase, na woo sa papa, mooy sa kilifa, mu fase la. Na tamit expliquer famille am, moo xam lu mu leen di expliquer, sa yoon bu mu ci ne. Te dama ne la, sa kër sax bu génnee kër gi pour mu ñëwaat foofu, ma chérie, na mel ni ku jëm palais. Xam nga palais doo fa duggee noonu ndax dofoo. Kay na ñaan audience, te dangay toog ba mu saf la. Bu ñëwee na gis doomam yi vite fait, mu nokkaat ci biti. Non mais attends, bu ko bàyyee nii de, dangaa niroo ku sedd torop te neexuma, sérieusement.
Bu ko bàyyi.
Dafa doomaraam yi di nga ko def ba pare di ci génnee nii, xarit, day yomb torop. Non il la xëy yow de di nga fépp, yow foo romb di nga fa ñaaw. Man du ma wax de, waaye yow yaay ñaawal affaire yi. Yow la ñëpp di teg toor bi te kenn du comprendre lu xew. Maag yow dañuy xam ak keneen kaka def jeeg boobu, ñun ñett dinañ xam. Waaye man duma ci ñaaw de, du ma ŋaang sama gémmañ gi. Yow yaa xam looy dem duul, comme experte nga, mythomane nga, dangaa mën a duul, experte en duulologie. Xarit, comme danga cee expert moom, na neex. Expert nga, na neex. Wëral fu ne nga dem duulali fa sa bopp. Yaa xam looy duuli, waaye sama ne yoon nekku ci man. Yi dafa yomb torop. Eh waay ndaw Samba, yow yaa ma trompé, man maay dem di toltolaani ci mbedd bi pour lan? Yow yaay génn ci biti. Allo?
Allo, allo, waaw, may besté.
Oui.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Ça va et toi? Waa suite bi, c'est vrai, suite bi yaa ngi seetaan suite bi. Bu ñu mënee ñëw dinañu neex. Man yëkkati naa sama tension bi sax te duma ci lenn. Non, lii daf ma métti de. Góor bu trompé jigéen nii nii nii, lii daf may métti ba mel ni man lañ ko def. Saa yu ma ko déggee sama xol bi day jóg, te mësuñu ma koo def. Allo?